Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak barab bu tedd bi ñu nekk ak waxtu bu tedd bi ñu nekk, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu bàyyi fi suñu kilifa gu mag gi, mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ba mottali yéeneem yi mu am ci diine ji yëpp ak yi am ci lislaam, li am ci yoon wi. Xam nañ ne lislaam diine la joo xam ne dafa matale lool, lamboo lépp jaam bi, li dox digganteem ak boroomam di ay jaamu Yàlla ak li dox diggante ay moroomi jaamam ni moom. Yooyu yëpp lislaam da ko lamboo te da ko teqale. Jaamu Yàlla yi nag, am na ci yoo xam ne xol lay laal, am na ci yoo xam ne jëmm ji moo koy def, am na ci yoo xam ne alali nit ki moo koy def. Ibadat xalbiya, ibadat badaniya, ibadat maliya. Yi nga xam ne nag xol moo koy def, lu mel ni sellal ak wakkilu ci Yàlla ak ragal ko ak yaakaar ko, wala yi nga xam ne yaram moo koy def, lu mel ni julli ak woor ak yeneen yi ci des, ak nag yoo xam ne moom alal la koy def, lu mel ni saraxe ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak asaka ji nga xam ne moom la Yàlla farataal. Asaka jooju nag moom ci lañ toll, moom lañ bëgg a waxtaanee ci waxtaan wi lu ci xaj, leeral atteem ak lenn ci ay xikam yi nga xam ne moom la ci Yàlla dugal ak lenn ci ay atteem. Xam nañ ne mboolem diine yi nga xam ne mas naa wàcc ci kaw asamaan ak yeneen civilisation yi am ci àdduna bi yépp, ñoom ñëpp dañoo mas a itteewoo mbirum way ñàkk yi ak ñi néew doole. Ñëpp di def ay pexe ngir wàññi seen métit yooyu, waaye ngir woyefal seen wañse yooyu. Waaye nag ñoom ñëpp kenn mësu cee àgg ci nag def ca li ci lislaam def, ndax ñoom ñëpp lañ ca daan woote mooy rek di xememloo nit ñi ci luy tax ñu dimbale kuñ tane, di leen ca jox ay dig yoo xam ne mën naa tax ñu xemem ko, wala di leen ci jox ay tëkk yoo xam ne mën naa tax ñu bañ koo def. Waaye kenn mësu ko cee farataal nag, lu dul ne lislaam mi nga xam ne moom bi mu dikkee, loolu ñu doon def di ko coobarewu ngir xemem ab yool. Lislaam nag moom dafa ne: waxuma la yool bi, waaye léegi dama ko farataal ci yéen. Yooyu ñàkk yi dañoo am ab àq ci alal yi ngeen yor, àq joo xam ne du may, du sarax, du lenn, waaye àq la joo xam ne dama ko farataal ci seen alal yi, ngeen war koo génne jox ko way ñàkk yi. Te loolu fu ne ci Alxuraan rek feeñ na fa ci ay aaya yu baree bare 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 bare. Wa aqimu salata wa aatu zaka, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Waaw, yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne la muy junju wala la muy wax mooy rek wane na Yàlla farataal na asaka ci alali jullit yi, ñu war koo génne jox ko ñi ko yayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis yu baree baree bare bari, ba ci gën a siiw mooy buniyal islaamu ala xamsin boobu. Lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk, bokk na ca ponk yooyee muy génne asaka jox ko ñi ko yayoo. Mboolem borom xam-xam yi tam ci li jiitu ak li teew lépp, kenn mus sa werante wala kenn mus sa wuute ci ne asaka moom farata la joo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala moo ko waral ci bépp alal wala bépp alal boo xam ne sarte ya daje na ci moom. Sunu Borom tabaraka wa taala nag, niñ ko faral di waxee toujours, saa bu farataalee dara, léeg-léeg mu wax ay njariñ yoo xam ne moo tax mu farataal ko ci nit ñi, lu ñu leen mën a andil ci seen àdduna ak lu mu leen mën a jural ci seen alaxira. Yooyu nag asaka am na ci lu bari. Ba njëkk ci li nga xam ne mooy xikma wala xikam yi nga xam ne asaka am na ko, ba ci njëkk mooy xeex ñàkk ak woyafal wañse gi nga xam ne way ñàkk yi ak ñi aajowoo wañse nañ ko, maanaam mu wàññi ko, xeex ñàkk. Xeex ñàkk nag amul benn diine boo xam ne mas na koo xeexee farataal ab xaaj ci alal yi ne nañ koy jox ñi ñàkk. Diine yëpp dañ ko doon xemem lu rek, waaye lislaam nag moo di ko farataal loolu ci alali jullit yi. Ba ca des mooy mu dox diggante ak alal yi yem ci way am yi rek, ñi am rek alal ji dox nekk seen diggante ñu di ko awante.
Noppi jox sa morom. Way ñàkkee ñoom bokkuñ ci. Waaye dafa bëgg alal ji Yàlla wàcc ci àdduna te ñëpp bokk ko, ñu séddale ko ba ñëpp am ci, kenn ku nekk la la ci Yàlla jox ñu jox la ko. Yàlla mooy amale, mooy ñàkkale. Waaye ñim amal it da leen li ma leen amal moomu leen ko, man maa ko moom, waaye joxal leen ma ci ñii ma xañ nag loo xam ne seen wàll la ci. Te jokkaloo boobu, maanaam alal ji yem ci ñi ñàkk rek, sunu Borom tabaraka wa taala daf ko tudd ci Alquran: kay laa yakuna dawlatan bayna al axniyaa minkum. Alal ji dafa war a circuler, dafa war a dox, ñi am ak ñi amul ñëpp di ko weccante, kenn ku nekk di ci am lay sa àq, ndax alal Yàlla la joo xam ne moo ko jox ñëpp. Huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamian. Yàlla moo bind suuf si, li ne ci suuf si lépp doomu aadama la ko bindal. Jamian jooju mën naa dellu ci suuf si, mën naa dellu ci nit ñi. Li ne ci suuf si lépp yéen laa ko defal, maa leen ko bindal, waaye yéen ñëpp laa ko bindal tam. Jamian, xalaqa lakum jamian ma fil ardi jamian, yéen ñëpp laa ko bindal. Loolu nag tax na sunu Borom tabaraka wa taala farataal asaka nag ngir alal ji bañ a yem ci ñi nga xam ne ñoo am alal rek. Ba ca des mooy day laabal bakkanub ki koy génne, di ko sellal. Jëmmi génne asaka ci boppam, ki koy génne da koy laabal. Lu mu koy laabale mooy taq-taq yi nga xam ne moo nekk ci nay ak bëgge, yooyu yëpp daf ko ci laabal. Ndax Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama, def ci moom nay, mu bëgge lool. Wa uxdiratil anfusu shuhha. Waaw, Yàlla ne nay moom dama koo def ci doomu aadama, mu mel ni ab tabia ci moom. Waaw, waaye nag nay googu nag, ku fexe ba génne ko ci sa bopp, ku fexe ba setal sa bakkan nag, Yàlla nee na sunu Borom tabaraka wa taala yow yaay ki taxe. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Kon day laabal bakkanu ki koy génne, di ko sellal ci bon bon yi nga xam ne bokk na ca nay ak bëgge. Ba ca des mooy day laabal ki koy jël sax asaka, ki koy jël sax nga xam ne moom lañ koy jox, du yem ci rek feesal poosam, waaye da koy laabal ab xolam. Lu mu koy laabal ci ab xolam mooy da ciy génn kañaan ak bañeel, ak kañaan ak mbañeel yépp da koy génn ci xolam. Ndax du añaan ki am alal, ki ñàkk du ko añaan, waaye daf koy bëgg te daf koy ñaanal sax. Ndax lu tax mu da ko bëgg di ko ñaanal mooy xam na ne moom saa bu kii amee rek man ma am. Ginnaaw bu amee génne asaka saraxe, kon lim am lépp maa ngi moom ñoo ko bokk. Saa bu ko génnee rek man it dama cey bokk, saa bu ko amee man it dama cey bokk. Kon da koy ñaanal, di ko sopp, di ko ñaanal. Te loolu nag mooy li nga xam ne moo war a dox diggante jullit yi. Bu ko defee cofeel ak bokkoo day dox seen diggante, dara loo xam ne lu ñaaw du am seen diggante. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax radiyallaahu taala anhu ci Masaalikul Jinaan: fi aghtinaamuna du'a al fuqara ma al masakini liman qad sabara. Nee na saraxe ak joxe asaka day tax ñi ñàkk di ñaanal ñi am, ñi ñàkk di ñaanal ñi am, seen yëf gën a dolliku, ndax ñoom it lañ ci am gën a dolliku. Loolu lu am solo la loo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Ba ca des mooy nag asaka moom jëmmi alal ji ci boppam nag daf koy yokk, daf koy dolli. Joxe asaka day dolli asaka, day dolli asaka ji, day dolli alal ji, ful ko, gën koo dolli. Ndax day mel ni boo xool ci saayir, joxe asaka day wàññi alal, waaye boo ko xool ci biir nag da koy dolliwaat, day dolli alal ji, da cay wàcc barke. Mboolem catastrophe yi nga xam ne day dal alal it, Yàlla aar la ca, Yàlla musal la ca ba nga mucc ca. Wa ma ataytum min riban li yarbu fi amwali nnaas fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mutifun. Loolu Borom tabaraka wa taala moo ko wax. Lu ngeen jëfandikoo ci riba rek, loolu moom dama koy wàññi, waaye lu ngeen jëfandikoo ci asaka nag, loolu dama koy dolli, dama koy ful ba mu nekk lu ëpp lam doonoon. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa naqasa maalun min sadaqa, maa naqasa maalun min sadaqa. Nee na asaka du wàññi alal mukk mukk. Bu ko wàññee ci saayir ñu di ko gisit, la ne ci biir moom da koy yokk. Waaw, man adda zakata maalihi zahaba sharruhu. Mboolem ay yi nga xam ne bët wala làmmiñ wala lu nekk lu doomu aadama mu mën a dab alal ci ay catastrophe, nee na boo génnee asaka loola da nga cay aaru, sunu Borom tabaraka wa taala daf la cay musal. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne mi ngi ci biir asaka, ci ay xikamam ak ci yoo xam ne mi ngi koy da génne asaka dana ko joxe. Sunu Borom tabaraka wa taala nag tiitloo ñu lool ci ñàkk génne asaka, ñàkk koo génne, am alal ju mat a génne asaka te génne woo ci asaka. Sunu Borom tabaraka wa taala wax ci tëkk bu rëy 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 boo xam ne tëkk weesu ko: wallazina yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim. Nee na ñi yor alal dënk ko rek, denc ko, bañ ko jox kenn. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee leen mbugal a ngi leen di xaar yawmal qiyaam, yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibaauhum wa junubuhum wa zuhuruhum, haza ma kanastum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun. Lii bu yawmal qiyaam nee na dañ koy def ay bol day weñ, tàngal ko ba mu tàng, ñu di leen ko daaf ci seeni wet.
di leen ko daaf ci seeni kanam, di leen ko daaf fu ne, ne leen lii mooy alal ja nga xam ne moom ngeen dencoon te joxu leen ko ñi ko Yàlla joxloo. Dellu waxaat it moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci benn hadis boo xam ne bu gudd la, ne walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatr min as-sama walaw lal bahaim lam yumtaru. Ci hadis boobu mu ne amut benn ñenn menn mbooloo, benn société boo xam ne am nañu am alal ci seen biir te génnewuñ ci asaka, lu dul ne danaa téye sama taw, duutuma leen tawal. La ma leen di tawal ko si néew sax du ñoom ñoo tax, waaye bàyyi ma yi nga xam ne dañuy loru ci ñàkk taw gi moo tax ma di leen ko tawal. Walaw lawul bahaim lam yumtaru. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko. Nawet bu baax boo xam ne dafa daj ñëpp, dafa daj lépp, lépp ñor, lépp mel na war a mel, gëj naa am, gëj naa am lool. Bu lii baaxee lii mel ne neen, te lu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la ko waral mooy ñàkk génne asaka ci ñi ko war a génne. Sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat ne maa talifa maalun fi barrin wala baxrin illa bi xabsi sadaq, bi xabsil maal. Nee na amul benn yoon boo xam ne alal yi sànku ci géej gi, bato yi lab, wala muy sànku ci jéeri ji, ñu di alal yi di lakk ci marché yi, wala muy ñu di ko sàcc, wala dara di ci dugg loo xam ne waru caa dugg, da koy yàq. Nee na loolu lépp la ko waral mooy ñàkk génne asaka ak ñi war a génne asaka. Kon ñi war a génne asaka ñi ngi loraale ñi amul wala ñi am ba noppi génne, ñi ngi leen di loraale, te dara waralu ko lu may rek ñàkk a def ndigalal sunu borom tabaraka wa taala nga xam ne digle na ko ci asaka. Sunu borom nag loolu lépp bi mu ko diglee ba noppi nag, néewul rek kenn ku nekk génneel asaka, néewul it alal ju nekk dañ ci génne asaka, waaye dafa teg ay sart yoo xam ne alal jum daje wala nit kum daje ci moom nga war a génne asaka ci sa alal. Ba ci jëkk mooy lislaam. Ab jullit mooy génne asaka, alali jullit ci la ñuy génne asaka, waaye ka dul jullit moom leneen lañ koy sàkku, dañ koy sàkku ci moom mu dugg ci lislaam ba noppi, ndax ku dugg ci lislaam moom mënoo jëf-jëf ju baax ci lislaam, benn jëf. Kon lislaam moo ci njëkk, na doon ab jullit. Wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi. Yéefar yi bu ñu demee yowmal xiyaam, la tee seen jëf yu baax yee Yàlla nangul leen ko, nee na du dara lu may dañoo weddi Yàlla. Weddi gañ weddi Yàlla moo tax seen jëf yépp sunu borom tabaraka wa taala du ko nangu, daf koy def habaan mansuura. Ba ca des mooy na am nisaab. Nisaab mooy loo xam ne ku ko am ci alal, façon alal boo ko am, ñu ne la war nga caa génne asaka, boo ko amut waru caa génne asaka. Loolu mooy sartum ñaareel bi. Ñetteel bi mooy na ëpp ay soxlaam yu munta ñàkk. Kenn ku nekk am nga ay soxla yoo xam ne munta ñàkk ci yow, loo lekk, loo naan, loo sol, loo dugg, loo liggéeyee, loolu lépp ay mbir la yoo xam ne munta ñàkk ci doomu aadama. Koo xam ne la nga am ci alal boo ci génnee loola dara du ca des wala la cay des du mat nisaab, yow waroo génne asaka. Wa yasalunaka maza yunfiquuna qulil afwa, la des rek ngeen di génne. Ba ca des mooy nay alal joo xam ne day màgg wala mu nangoo màgg. Day màgg lu mel ni jur gi nga xam ne day jurante di gën a yokk, wala lu mel ni mbay nga xam ne boo jiyee, boo bëggee, boo bëggul, lépp day yokk, moom ci boppam day yokk. Wala mu nangoo màgg, man am na qaabiliyatul nama, maanaam nangu naa màgg, boo ko màggalee mu màgg. Lu mel ni xaalis. Xaalis boo ko tegee fi nga ko teg màggaloo ko, investir wu ci dara, du màgg. Waaye boo ko màggalee nag, dugal ko ci dara, génne dugal, mu daal di yokk. Yooyu yëpp kon ab sart la ci muy alal. Kon alal ji nga xam ne du màgg, muy alal joo xam ne da nga koy jëfandikoo ci sa yëfi bopp, say yéreeg, say lalak, say kërëg, say otoog, say liggéeyukaay ak lépp loo xam ne daal du màgg, moom du la yokk dara, na meloon ren bu déwénee noonu lay tollaat. Loola sunu borom tabaraka wa taala jéggal nañu ci, nee na du ngeen ko génne asaka. Loolu mooy sart yi nga xam ne war naa daje ci asaka ñu doon ko caa génne. Alal yi nga xam ne nag war nañ caa génne asaka nag mooy yii, mooy xaalis ak wurus, xaalis argent ak or bi nga xam ne moom la ñuy takk. Saa bu matee nisaab war nañ caa génne asaka, nañ caa génne asaka. Ak lépp lu taxaw seen taxawaay nag, lu mel ni xaalis bi ñuy jëfandikoo, CFA beeg dollar beeg yépp, bu matee nisaab war nañ caa génne asaka. Jur gi war nañ cee génne asaka, jur gépp war nañ cee génne, xar ak béy ak nag. Waaye nag mbay mi it yépp war nañ cee génne asaka ca bu matee nisaab. Nisaab bi nag day wuute ci alal yi nga xam ne moom la ñuy am. Waaye li ñu itteel fii tey mooy alali nisaabu mbay. Nisaabu mbay moo ñu itteel, ndax moom ci lañ toll ci waxtoom. Sunu Boroom tabaaraka wa taala dafa ne lu ngeen bay, li ngeen bay na ngeen ciy génne asaka. Wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Li ngeen bay na ngeen ciy génne asaka. Waaw, saa bu waxtu wa dugub ba jotee wala déqi ba jotee, bu ngeen déqee na ngeen génne asaka ci loola. Bu matee asaka, bu matee lu ñu war nisaab bu ñu war a génne asaka. Ndax la ko matut moom kenn du ci génne asaka. Laysa fi ma doona xamsati awsuqin sadaqa. Lu matut 5 awsuq kenn du ci génne asaka. Te 5 awsuq bi ko borom xam-xam yi nattalee ci nattukaayu jamono, nee na toll na ci 6 barigo ak genn wàll. 6 barigo ci dugub wala 6 barigo ci gerte, ku ko am war ngaa génne asaka ca loolee. Aatu xaqahu yawma xasaadihi. Ñaata nga cay génne? Mooy fukkeel ngay génne.
Loo ko nattee rek, boo ca amee 10, génneel benn ba teg. Bu fekkee li nga génne, li nga bayoon, asamaan si rek daa taw nga ji, asamaan si daa taw rek nga ji rek, comme ni mu amee ci suñu réew. Kon boo noppee ba góob ba noppi, wala nga déqi ba noppi, da ngay wàññi 10 yu ne nga génne benn, moo xam 10 paan la wala 10 bërigo la wala 10 ton la, loo am rek 10 génneel benn teg fële. Bu fekkee asamaan si rek ci nga sukkandiku woon. Bu fekkee da ngaa sukkandiku woon ci ay jumtukaay nag yeneen nag yoo xam ne moo la dimbale ca suuxat baag ndox ma, bu fekkee yooyu la moom, da ngay génne 10 bi, xaaj ko, génne genn wàll 10 bi. Waaw, nisful usr, genn wàll 10 bi moom ngay génne ci asaka. Noonu la yooyu demee. Bu ko defee nag, ñañ koy jox nag, ñi ñuy jox asaka ji, loolu bu ñu ko génnee asaka yépp, ñi ñu koy jox nag, sunu borom tabaaraka wa taala moo ko féetal boppam, moo ko féetaloo boppam, séddaloowu ko kenn, waxloowu ko kenn. Mboolem atte yi ci am ci asaka ak atte yi am ci lislaam yu ci bari, sunu borom da koy mujmal, daf koy global rek ci biir alxuraan wala, waaw, sunna di ko tàqale ko. Waaye ñi ñuy jox asaka moom da ko teqaleel boppam, wax ko kenn par kenn ba mat juróom-ñett. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, ba aaya ba jeex. Mu xëy moom ñooñu ñoom dañu war a jox asaka. Ñu sunu borom lim leen, kenn mënu leen a génne asaka. Asaka kenn mënu koo dugal feneen fu dul ci juróom-ñett yi nga xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala tudd ci biir alxuraan. Am na benn waay bu ñëwoon ci yonent bi ne ko: "Jox ma ci asaka ji la Yàlla jox, jox ma ci." Yonent bi ne ko: "Inna Allaha lam yarda bi hukmi nabiyyin wala ghayri." Yàlla day asaka ji gërëmu ci ab yonent ak keneen ku dul yonent, waaye moo ko atteel boppam, xaaj ko juróom-ñetti xaaj. Boo bokkee ci xaaj yooyu rek ma jox la, waaye boo ci bokku du ma la jox, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lépp lu aju ci asaka la, ñu war cee góorgóorlu bu baax, war cee li muy jur ci ay njariñ ci àdduna ak li muy jur ci ay sànji ci ñàkk gu génne ci alaxira ak ay li muy jur ci ay njariñ sax ci alaxira it. Loolu ñun ñëpp gis nañ ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon bala ñoo mottali rek, dañuy wax benn kii boo xam ne rek, benn bayaan boo xam ne wax nañ ne sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko bu baax, digle na, joxe na ndigalam ci ñu taxawal benn kër goo xam ne këru génne asaka yi lañ koy tuddee, këru asaka yi noonu lañ koy tuddee. Kër goo xam ne baytu zaka lay doon, waaye këru asaka yi lañ koy tuddee. Waaw, lii liggéeyam nag moom këru asaka yooyu mooy dajale asaka yi nañ ko war a dajalee, séddale ko ñañ ko war a jox, ñu agale ko ci ñoom, agale bu maandu, agale bu maandu, ñu agale ko ci ñoom. Ndigal loolu nag nga xam ne mooy def kër googu muy kër asaka yi, sëriñ bi deful lu dul rek delloo asaka ca la ko sosoon, lam sosoo woon. Asaka nam sosoo woon ci jamono yonent bi ak jamono saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, musuñ koo bàyyee nit ñi ñu di ko génneel seen bopp, comme neex génne, waxtu wala neex génne. Waaye naka jekk kii kilifa jullit yi mooy génne asaka, moo koy féetewoo, dem jëli ko, séddale ko, jël ko ci nit ñi, séddale waat ko ci nit ñi. Moo koy jël, moo koy séddale. Waaw, moo koy jël, moo koy séddale. Waaye ña ngi koy séddale loolu rek mooy wal aamiluuna alayha. Waaw, moo tax ci biir aaya bi nga xam ne wax na ñi ñu war a jox asaka, dafa nañ wal aamiluuna alayha, ñi nga xam ne ñoom ñooy ittewoo asaka, di ko jël, di ko séddale. Ñooñu ci boppam dañ leen war a jox ci asaka ñoom, bu fekkee amul beneen jiha bu leen di fay wala beneen jiha bu ñuy wékku. Kon wal aamiluuna alayha jooju, li muy tegtale mooy war naa am ñu féetewoo jëli asaka ak joxe asaka. Wal aamiluuna alayha rek, loolu doyoon na ci sëkk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom nee na xuz, xuz min amwalihim, xuz la wax, jëlal, waxul joxe leen. Waaye dafa ne jël, dafa ne yonent bi jëlal, ku wutu yonent bi loola ca loola da nga ko cay wutu, dem jëli asaka ji, dem joxewaat ko. Moom sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne inna Allaha aftarada alayhim sadaqatan tu'xazu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Dañ koy jël ci ñoom, delloowaat ko ci ñi nga xam ne ñoo ko yey woon. Kër sadaxa googu nag, buñ ko defee te defee ko ni ko sëriñ bi diglee, mën naa dëggal jubluwaay yi nga xam ne asaka amoon na ko, muy jubluwaay yi diine ak jubluwaay social ak jubluwaayu économie yëpp, mën na ko amal ci ameen wu rafet, ameen woo xam ne dana noppal ñëpp, waaye dana jëriñ ñëpp. Te kër googu nag, sunu borom taw, su xalifa bi, Yàlla ko Yàlla yàggal, daf ko sant Touba ca Kanam ñu superviser ko. Waaw, kër googu Touba ca Kanam la sant ñu superviser ko ngir xibra boo xam ne am nañ ko ci loolu ak kafaa wala compétence boo xam ne am nañ ko ci loolu. Touba ca Kanam taxawal ab wet goo xam ne ñooy taxawee loolu, ay wet goo xam ne ñi ay borom xam-xam la boole ak borom xam-xam ci diine ak borom xam-xam ci àdduna, ci idaara, ci lépp, ñoo xam ne lépp lu aju ci asaka daal am nañ ci xam-xam, mu dajale leen nag, dénk leen jiha boobu, ñoom ñu di ko saytu. Kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal fi sëriñ bi lool, ndax ñëpp a ko itteel, ñëpp, ñu ñàkk ñeeg ñu am ñeeg, ñëpp a ko itteel. Seen gis, kenn ku ne gis nga li muy def ci ñoom, bu dul asaka yi, li muy def ci ñoom ci alali boppam. Waaye bu asaka taxawee nag, dana ko dimbali ci loolu, ñu mën koo séddale ñooñu ci séddale ba nga xam ne moo ci war. Yàlla na ne Yàlla taw feexal ñoom ñooñu ñu ko digal, ki ko taw, ki ko digle ak ñi ñu ko digal, Yàlla leen Yàlla tawfeexal bañ amal ko niñ ko diglee, te buñ ko amalee loolu mu jur njariñ njami la nga xam ne war na koo jur ci barke sëriñ bi sallallahu, ci barke Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.